Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.
Muhammad nee na jamono ngi ñëw, sama xeet dañuy bëgg àdduna, dañuy bëgg àdduna, àdduna jaral leen lu ne. Am na koo xam ni bëgg a falu jaral na ko lu ne. Am na koo xam ni bëgg a jiite jàkka ji jaral na ko lu ne. Am na koo xam ni bëgg di nodd ci jàkka ji jaral na ko lu ne. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, nodd ci jàkka ji jarul ngay liggéey nit ki pour jël micro bi, jaru ko. Mën nga nodd, jàng nga arkaan yi pour nodd, mais toogal rek bu sa tuur jotee nga nodd. Waaye dem def nit ki loo xam ne dootul mën a wax allahu akbar. Yii moo fi xew. Def ci kër gi loo xam ni bu ñu waree miiras kër gi, ku tudd kër gi dee. Yii moo fi xew de. Yuhibbuna dunya, dañuy bëgg àdduna. Jël sëriñ mu jox la loo xam ni suul nga ko ci biir kër gi, ku tudd kër gi dee. Da ngay gis famille boo xam ni am na ci ñoo xam ne boo ñëwee daan ne waa sunu kër gi kenn lañ koy miiras, kenn ñëw ne la saa waay te nga bàyyi waxu kër gi, te kat ku dee dañ la war a miiras. Loolu la yonent Yàlla Muhammad wax, ku dee dañ la war a miiras. Am na ñoo xam ne 30 ans bi ñu dee léegi kenn miiraasu leen, seen njaboot yi ci ëpp dee nañ. Parce que lu tax? Am na luñ suul ci kër gi loo xam ne ku ne kër gi nañ ko miiraas, bu déwénee ci bàmmeel la lay fekk.
Jaarale ko fu mu war a jaar, ndax biir lu la neex dugal ci, waaye du lu ci dugg génn de. Waaw, garab gi dafa baax ci nit. Daf lay may kàttan, daf lay may wérgu yaram en dehors de sëy. Mais nag Sénégal mooy réew moo xam ne boo noonu ku taxaw fii am kàttan, ñëpp ñoo naan booy bi dafa mën a fen quoi, fu mu wax ñu taxaw fii taxaw dem. Mais ëpp na mbiru sëy, moo tax ma tuddee ko saafara sa yaram. Ousmane Sonko, parce que dañu xam ne man waxkatu dëgg la.